De Pastef, hein, faut le reconnaître. Alors, pour ma question, c'est pourquoi c'est Badara Gadiaga qui est convoqué à sa place?
Waaw, jërëjëf soxna Asma Khadija. Ba ñu ko mayaatee, ñu nuyuwaat askanu Sénégal. Gaaw rek nuyu suñu mag jë ca Pikine, Mamadou Sow, quartier Espoir.
Très bien.
Waaw, Mamadou Sow, nuyu soxnaam Aji Dieye.
Aywa, nuyu nañ leen.
Nuyu ñëpp vraiment, Massamba Sall Touba.
Aywa.
Bon, d'abord, xam nga titraay bi moom, ni nga ko waxee, le client, la prostituée. Man d'accord ma ci benn baat daal bu mu utiliser.
Mooy ban?
Maa mooy comme Adji Sarr, ñu tuddee ko prostituée. Waaw, parce que gisaguma man ba tey fu ñu nee prostituée la. Wala dañ ko gis.
Jaay boppam.
Waaw.
Wala ku taxaw ne client am la.
Waaw, je regrette ce terme. Je regrette tam débat bi fi ñu ko wàcce ci réew mi, parce que ëtt bi bu ñu fi daan toog nii temps yi foofu bu fëlee fële, xam nga, ah, analyse yi fii, dénoncer, xam nga, défendre le secteur privé national, ñu ngi ci endettement yi, ñu ngi ci finance yi, mais ñu wàcce ñu tam ci fer ya, ca jal-jal ya, ca nuisette ya. Xam nga loolu tamit nañu ñu ji jégalu baax askanu Sénégal. Mais à qui la faute tamit? Nañ wax dëgg. Nguur goo xam ne nii ñoom nii lañu wutee pouvoir, encore toujours mais dafa am ay séquence boo xam ne Macky Sall bi mu faloo am na lu bëri lu mu doon def pour améliorer démocratie, defu ko. Dafa mel ni tous ces actes et paroles convergeaient vers le même but pour am deuxième mandat. Mu bëri ay injustice, mais après dafa am deuxième séquence boo xam ne bii ay nit ñoo buruxloo ci, profitoo ci. Dem maa ngi dégg benn journaliste naan Macky Sall ku waxaan rek sax mu tëj la. C'est pas vrai. Alors que Macky, journaliste boobu ñu daan toog muy critiquer Macky Sall, moom moo dem ba si yàgg am agenda ci Pastef.
Ah.
En ordre de repositionnement. Li mooy xaw Asma Khadija ci réew mi.
Ah bon?
Dañoo dem ba si yàgg démocratie bi ay nit jël ko en otage. Ku leen neex xas, ku leen neex wax lu leen neex, parce que rek askan bi ànd nañu ak ñoom. À juste raison doyloo nañ ci Macky Sall. Léegi falu nañ nag, mais lan lañ bëgg tamit nag? Ñu ne daal ñoom kenn du wax, te xaalis bu ñu yore muy suñu xaalis, responsabilité bu ñu yore, même su ma leen voté man ci peuple bi laa bokk, ñu conféré leen ko. Affaire Badara Gadiaga bi ak kii bi Amadou Ba bi, mais lan mooy le problème? Amadou Ba moo wax Badara Gadiaga jaaraat ci. Amadou Ba ku mu sosalut, man la njëkk a sosal balaa muy sosal Badara Gadiaga.
Ma sosal ci naka?
Amadou Ba. Mais loolu c'est viral nii dans les vidéos. Tant Mamour Diallo, Sonko na leeral Atlas ak Mercalex rek, mu ne ma yow Mamour Diallo la yóbbu, parce que loolu moo doon seen technique yàqu gor. Ma ne ko kàcc kat nga, et je maintiens de ce plateau de télévision, kàcc kat nga.
Kàcc kat mooy narkat.
Non, du ma wax fenkat, xam nga dama respecté Sénégalais yi, mais on peut mettre la synonymie. Ce sont ñii la façon yii la Asma.
Très bien.
Waa léegi tey na ñëpp taxaw défendre Badara Gadiaga, parce que bu dul buñ paree ci Badara Gadiaga, ci man la ñuy ñëw wala ci keneen. Képp koo xam ne ni da nga taxaw pour xeexal démocratie Sénégal, dafa jóg nga taxaw.
Très bien.
Parce que seen objectif c'est clair, mooy noppiloo ñëpp. Nañ leen wax rek, du bis bu nekk la bàyyi di tabaski. Nous sommes respectueux des lois. Comme ni ko Badara Gadiaga waxee, ma koy encourager ni da ngay respecter say institution. Bu la yoon woowee, bul woote mortal combat di jël ay doomu jàmbur di leen def ay bouclier. Tey ñu ngi nii dee nañ xale yi. Asma, ma jeexale foofu, xale yu bëri dee ci xeex yi. Tey ñu ngi jël xaalis Sénégal di ko noosee. Benn acte posé wuñ ko pour développer réew mi, parce que lii lañ doon wut. Réew ko bëgg doo ko yàq. Asma Khadija, lii mooy dëgg.
Très bien. Mamadou Fofana, gis nañ ni Badara Gadiaga moom la ñu mujjee convoqué ci jongante goo xamante ni ab waxtaan diggante moom ak Amadou Ba, te Amadou Ba moo wax moom mu jaaraat ci li ci mel ni loo lu mel noonu moo dal Abdou Nguer, moo dal Bachir Fofana, moo dal Moustapha Diakhaté. Pourquoi cette volonté du musulman?
Mais volonté ak lu mu mënti doon. Fii mënuñu noppiloo nit ñi.
Ah.
Senghor fii dëkku Senghor la, dëkk Abdou Diouf la, dëkk Abdoulaye Wade la, dëkk Macky Sall la. Fii ku ne da ngay noppiloo nit ñi, da ngay sonal sa bopp. Mënuñu noppiloo nit ñi parce que nit ñi dinañu wax seen réew nañ nekk di contribuer, duñu wax. Lu tax ma nit ñi duñu wax? Mais nit ñi dañuy wax li ñu war a wax. Wax ji kay moom mooy ñoom ñoo indi nit ñi ci ay débat de caniveau. Parce que pourquoi? Parce que Pastef tële nañu. Pastef mënuñu. Pastef mën nañ tooñ. Pastef arrogant nañ. Mais ci ñoo xamante ne nii réew nañ leen dégg. Mais sa waay, yéen doon ñu toppatoo ñun suñuy problème ñun moo gën ngeen ñuy indil ay yoo xamante ne nii jàll na ca dem bi daaw. Ah, ay débat télévisé ngeen war a ñëw war a wax ci économie bi, war a wax ci santé, war a wax ci leneen, mais ngeen ni ñëw am nga diplôme ak kee amul diplôme ak après xam nga sax caaxaan weesuwul.
Vraiment.
Nga ne nit amoo diplôme ak nang waaw, mais léegi ñi am réew mi ñaata nit a fi nekk réussir amuñu diplôme, tey fay ñi am diplôme.
Waaw.
Mais loolu saaga la ñi nga xam ne te nii sax saa waay amuñu diplôme te tey jii nii yor ay teraanga di employé ay nit. Mais war nañ toll ñun ci Sénégal fi mu toll nii tey, ki yeewoon Senghor Nga ne ko kat ca sa réew ma de, jamono ji la ñuy waxtaane moom mooy woy ay mbirum yoo xamante ne nii salon ak ñoom seen loo xamante ne nii.
Jaay sa bopp.
Gars yi bàyyi nañ, weesu nañ ko. Parce que pourquoi? Parce que mais boo mënul, il faut nga takki ay rajo, ut aussi ay prétexte, mais pour nit ñi mën ci nekk le temps que yow nga mën a meubler ak di nëbb sa incapacité.
Donc da nga jàpp ni li ñu nekk di def ni contre-feu la par rapport à leur incompétence face à la cherté de la vie.
Mais parce que mënuñu dara encore une fois ci réew mi. Loolu moom mooy dëgg.
Mais c'est gravissime.
Mais takk ay rajo wala ak ay discours mënut a yor réew. Loolu moom mooy dëgg, wax nañ ko sénégalais, waxati leen ko. Réew pour nit yor ko dafa am foo war a jaar, dafa war a am noo war a mel, dafa war a am foo war a teg sa tànk.
Très bien.
Mais tey jii nii li ñuy dund, imaginez-vous madame, mbirum santé bi toujours dama ci kii parce que loolu moom mooy lu soxal sénégalais yi. Ay mbirum ay woy kee dem na feek nangam ak nangam. Loolu ñun intéressé wuñu. Waa Pastef li ñu leen sant moom mooy Sénégal nit ñi dañoo am problème mu faju. Nit ñaa ngi dee ci yenn feebar yoo xamante ne nii bu ñu investiroon dans la prévention, nit ñi duñ ci faatu. Kër goo dugg bu amul ku am AVC, kii am na cancer, kee mi ngi amee insuffisance rénale, kii mi ngi amee maladie chronique boo xamante ne nii pour mu faju ko problème la. Imaginez-vous le budget du ministère de la santé, 260 et quelques milliards. Subvention pour les hôpitaux, 29 milliards ci 45 hôpitaux au Sénégal. 29 milliards ngeen di jël jox leen. Li ci ëpp, xam nga kan mooy dundal hôpitaux yi? Ñun sénégalais, les 40 ñooy participer à hauteur de 47 %. Li ci des ay bailleurs ak ay partenaires ñoom ñoo koy def. Waaye yéen débat bi yéen doo leen ko yóbbu foofu. Ngeen wax sénégalais yi pourquoi tey jii nii nan nañuy def ba lu tax nit ñi nan nañuy def pour moytandiku yenn feebar yi.
Très bien.
Nit ñi amuñu xëy, ñi ngi am ay jafe-jafe. Mais vous nous ramenez ci ay débat de caniveau yoo xamante ni parce que tout simplement bilan amul, te bu bilan amul ay xëccoo xuloo ak ay xaxarante rek nañuy mujj et voici le
Mais dañuy faral di gis, Thierno Diop, que Pastef au pouvoir moom militant mi seen sensation wala seen yéeg-yéeg wala seen xaal rek la ñuy topp, ndax gis nañu Waly Diouf Bodiang bind tweet, def tweet comme ni ko Madiambal Diagne defee ba ñu convoqué ko, doon wax ne procureur dafa waroon a autosaisir, convoqué Badara Gadiaga. Ndax loolu moo am, ndax c'est les militants qui ont fait pression sur la justice aujourd'hui? Est-ce que la justice sénégalaise va une fois encore de plus être instrumentalisée?
Waly Diouf Bodiang ay mbokkam nañ ko yedd. Toujours ma répété la ko fii, ñu bëri ñu mel ni Waly Diouf Bodiang, yéen a ngi wax rek. D'abord am na lu leen di xaar. Dee gi fi am ni faat xale yi nii, dañ koy atte force. Xam nga li ñu leen ne ñii amuñu culture mooy defoon ne am na si mën nañ leen ci génne. Ma yàgg la wax ci ëtt bi ni yooyu ay waxu caaxaan la. Il a fallu Amadou Ba def li muy def, ñu dàq leen, parce que loolu ñi ko rangé ci yaa ngi dégg gis que compétence universelle. Loolu dañ koy atte parce que faat doomu aadama loolu kenn du ko bàyyi mu dem. Ma xale yi laay ñaax, xale yi Sénégal, moytu leen ci li leen di xërtal, bu leen kenn xërtal ci violence ama ju ñaaw. Léegi nag nga nekk fii nii, xam nga dem na ba ne keroog di junj naan justice privée.
Waaw.
Mais mun a bu di xaw a junj la mel noonu, yaa ngi koy dégg, maanaam dañuy fajal suñu bopp te yoon nekk fi. Def leen attention, def leen attention.
Très bien.
Réew mi asma jàmm la soxla.
Très bien.
Ba léegi nag souvent nit bu faloo pouvoir buy doog a falu nii la. Man xam nga dama ko vivre sous Macky Sall. Dama lay fàttali benn jour parrainage bi, benn boy APR dugg taxi di wër di filmer naan fii kenn ne ko fi opposition amul. Suñu bàyyi Ablaye Wade mosul taxaw ne ñemewuñu sax egsi Sandaga, opposition amul. Mais l'opposition, c'est la demande sociale. Encore une fois, c'est pas Thierno Diop, c'est pas Fofana, c'est pas Badara Gadiaga, c'est la demande sociale. Sénégalais yi nga xam ne nii faloon nañ Macky Sall, am na lu mu def lu baax, def na saafaan ba ñu am yaakaar ci yéen, fal leen, foofu la leen di xaar. Mais defe nga ne yow Waly Diouf kilifa nga, yow kenn warul a yedd, yow yaa war a yeddaate. Mais foo xam ne yow boo yëkkatee sa gémmiñ rek, yow ay wax yu ñaaw ngay wax. Est-ce que comprendre nga? Ousmane Sonko dafa war a démissionner comme premier ministre du Sénégal tey.
Kon yow da nga soutenir Gëm sa bopp lu ñu wax.
Mais bien sûr, li Gëm sa bopp wax de. Mais Pierre Bérégovoy, da nga fàtte premier ministre France, dañ ko sosal tuuti mu xaru. Kooku nag diplôme amul sens, parce que y a la compétence sociale avant la compétence technique. Monsieur Amadou Ba kooku dafa am compétence sociale. Damay dégg que parce que dañ ko sosal. Mamadou Seck, président Assemblée nationale, nee kay da nga bëgg ñu réviser procès yëpp, mais le premier acte kay mooy da ngay démissionner ba pare ñu réviser acte yëpp. Fii dara lañ fi réviser. Xool waxu Adji Sarr, ñoom ñoo la ko gën a ragal.
Très bien.
Parce que xool, ñi xamul xam nañ, yéen a gën a ragal waxu Adji Sarr, ñemewu leen ko.
Très bien.
Lan la fa doon wut? Lan moo fa xew? Yéen ñi bañ ko wax.
Kan moo fa dem?
Kan moo fa lu ko fa dem? Yaa may dégg, bu fa Ousmane Sonko demee, lu mu fa doon wut? Loolu heure bu ñu ko waree wax, dañ koy laaj.
Ah, nee Diggam dafa doon metti, digg ginnaawam te.
Wax jooju yenoon na maanaa yow de vous à moi. Lan la soxna Ousmane Sonko wax?
Lan la soxnaam?
Nee na bi ma ko laajee dafa ne demu fa.
Ah, loolu
De xaar de, defal ndànk. Lan la Ousmane li mu wax, Ousmane Sonko wax ak li soxnaam wax dafa waroo déjà foofu rek.
Très bien.
Nee na Sénégal ne xool faral nañu nit. Mais alaaxira am na.
Très bien.
Te yaa may dégg, est-ce que àllaaxira dafa am asma Khadija. Léegi nag, comme li Fofana, bu ñu sañoon ñu yëkkati niveau débat bi. Et nappaate yi ñuy def nii, nañ ko arrêté. Kenn ragul leen fi, kenn tàppatu leen fi, soiri wata paayte. Nañu may nit ñi jàmm. Asma Khadija, bu ngeen di jàpp nit ñi, ngeen ñëw jàpp leen sax mu jeex, ñu dem.
Très bien. Simon
Ah, xooxalaat bi dafa yàgg waay.
Alors Simon Pierre Faye, gis nañ ni justice actuellement, ñoom Pastef bi ñu nekkee ci opposition dañu doon dénoncer ni Macky Sall ak ñooñam dañu doon utiliser justice bi pour tëj seen ay opposants. Li ñuy gis ni dafay méngoo wala nduro ak li fi daan nekk, mooy que bu fekkee say militants mer nañu wala gouvernants yi mer nañu rek ci kenn, ñu singili ko, dañ koy convoquer, mujjee ko tëj ràpp kaso. Est-ce que justice sénégalaise fondamentalement dana mës a autonome?
Tu as vu?
Ben loolu moom problème la, mais en tout cas lii rek dégg déjà démb ñu ngi ko fi doon waxtaanee. Parce que cette justice apparemment, en tout cas pour des cas yi nga xam ne moom la ñuy dund nii, l'affaire commence d'abord par les réseaux sociaux. C'est d'abord des inquisitions à partir des réseaux.